Des paysans, mu nekk baykat yi nga xamante actuellement ñu ngi yuux fi wallu ci li nga xamante moo nekk campagne arachidière bi. Gisoon nga fi ay jamono ñu jàpp ni campagne bi moom moo gën a meilleur, moom boobu mu ngi def liggéey bi extraordinaire. Ndekete yow booy xool day mel ni bu ñu sukkandikoo ci baykat yi, li nga xamante ni si moo am, li ma buuba di wane bokkut ak li nga xamante ni exactement moom moo am. Déjà ñoom wax na day wàcc ci mbedd mi, woote concert de casserole, def conférence de presse, aussi tamit yeneen plan d'action yoo xamante ne si ñu ngi koy teg pour bëgg ñu jaay seen gerte. Alors concert de casserole bi moom, est-ce que jamono ji vraiment fi réew mi toll Sénégal soxla na ko?
Waaw, di la nuyuwaat, di nuyuwaat Assane. Man la ma jàpp mooy la ñuy wax lu dul dëgg du yàgg aji, parce que ministre bi maanaam lépp lu directeur di am, lépp lu ministre di am ngir mën a am courage u liggéey, sénégalais yi jox nañ ko ko, muy confiance, bëgg-bëgg. Bokk na ci les rares ministres yoo xamante ne xamuñu ko, mais dañ ko wóolu woon. Benn première sortie mu toog TFM, mu wax ne maanaam Sénégal bu sañoon fonde la ñuy xar di ndekkee, te loolu ndigal boobu mu ngi ciy dox ba mu ngi ciy am aboutissement. Maanaam daa am benn plat américain bu tudd porridge, genre fonde la wala genre sombi ci dégg-dégg. Mu ne dina ko imposer Sénégalais pour ñu koy maanaam ñu bàyyi mburu, dootuñ ko ndekkee. Maanaam jox nañ ko ministère boo xamante ne sax gis nga ku wax baykat wax mburu, te moom bi mu waxee rek dama wax ne kii fi mu yàgg fi mu jëm xamu fa, dina am problème ak boulanger yi, parce que boulanger day defar mburu boo xamante ne maanaam dañ koy defaree ak li nga xamante mooy farine blé wala li nga xamante ne moo jëm ci wàllum dugub. Imagine toi ñu ne la yow yaay ministre de la culture, de l'agriculture Sénégal, nga yëkkati kàddu nga ne maanaam nañ jël maanaam mburu disqualifié ko ci suñu ndekki, copier le système américain. Kon moom gannaaw bi mu defee njuumte ci la ministre boobu waxoon, Mame Diarra, xaw Mame Diarra, je sais pas nag bi tey xaw Mame Diarra Bèye, bi mu waxee ne nañ jël maanaam bourse étudiants yi dagg ko pour roy ci canadiens yi, moom tamit ministre bu def maanaam heure la ci wàllu sénégalais yi ban plat la ñu war a ndekkee. Maanaam tey du nekkul moom moo ñuy imposer lan la ñuy ndekkee wala lan la ñuy reeree wala lan la ñuy maanaam añee. Loolu erreur monumentale la ci moom. Beneen bi, mënuma comprendre Ousmane Sonko dem ba Siin ne dafa bëgg a def ay association loo xamante ne mu ne Kaolack dafa bëgg a utal leen ay ville jumelée ca Siin. Maanaam Kaolack bii ni nga xam ne moom la ñuy dippee bassin arachidier, maanaam mu ne da leen di utal beneen pays, beneen zone boo xamante ne moo waa Siin dañu doon ay jumelage di dem lante ci wàllum gerte. Mu ne day jël maanaam Fatick ci wàllum xorom bi, mu xool ville boo xam ne mu ngi ci biir Siin te am xorom, mu def ko ñu xaritoo. Mu ne day jël maanaam fi nga xamante ne moom mooy jëm ci wàllum Fuuta bi, li gën a fës foofu ci wàllum meññeenteef, mu dem Siin maanaam def fa ñu doon ay jumelage ci wàllu moom. Mais loolu boo koy def, Siin bu la xoolee ci wàllum gerte nawu la, du nangu maanaam ngeen di jumelé ci maanaam wàllum ci wàllum moom. Muy benn. Deuxième bi, xam nga nit loo wone rek nit ñi loolu la ñuy copier. Gis nga ñii, il pouvait bel et bien toog waxtaan teg ko ci penc bi, wax ne gerte bi lii ak lii ak lii moo ci dem. Mais am na temps Sonko bu meree lan lay def? Concert de casserole. Maanaam mi ngi doon jàngal nit ñi xeexu combat boo xam ne yëgu ko. Am na temps maanaam bu ay militant meree la ñu gis dañuy dem toj, dañuy dem taal, dañuy dem saaga, dañuy dem diaboliser. Loolu nag mënoo ko semer dans un pays ba pare baykat maanaam am lu ko métti bu gëstoo fii nanguwoo toog ak moom. Muy benn. Deuxième bi, pexem bu mujj moom mooy jël def concert de casserole. Te lii rek annonce la, maanaam d'une alerte boo xamante ne xamuñu fu ñu jëm, parce que dañ ne dañuy def concert, dinañ def marche, te vendredi xaw ma samedi bii di ñëw dinañ def li nga xamante ne mooy conférence de presse. Dans l'histoire du Sénégal, fan lañ mos a gis ab baykat di def conférence de presse? Te et puis li gën a garaaw ci mbir mi mooy ñii, xam nga ñaata lañ leen jox ci wàllum kii? 427 milliards lañ ko voté ci budget. Yaa ngi comprendre? Maanaam jumtuwaay yépp mu ngi fi. Léegi à la fin yow yaa demoon nga jàngi maanaam extérieur, ñu ne borom xam-xam nga, wóolu nañ la, ñu natt loo xam ne Macky Sall mosu ko nattal baykat, moom lañ nattal waa ji te mënut a defar. Yaa ngi comprendre? Macky Sall 120 milliards la def 2024 jox ko ci nappkat yi, déggoo fi benn point de presse, déggoo fi benn baykat buy joytu. Mais kii moom la ñu wax ne maanaam mooy borom xam-xam bi, moom moo mën lépp, c'est le gestionnaire maanaam du siècle. Mais ñu nattal la loo xamante ne ka Macky joxoon maanaam agriculture sax amu ko. Nga gis ñu ne baykat yi ñu ngi def point de presse. Baykat warutoon a am jotu point de presse. Baykat ci àll ba lañ ko doon xam, muy bay di jox nit ñi dundinee. Mais par la fin da ngay wax ne régime bi au début ñi ñu gën a jox promotion, da ngay gis ne mbir mi dafa dëpp. Ñañu xeeboon sax ñoom ñoo gën a am li nga xamante ne mooy taxawaay que ñi nga xamante ne dañ leen joxoon bopp. Man loolu mooy sama gis-gis ci wàll bi.
Mais Jotul nguur gi xoolaat tax jot taxawaay, xoolaat seen taxawaay justement seen diggante ak baykat yi, parce que actuellement du baykat yi dong, mais foo parti boo xool rek daanaka ñu ngi yëngu-yëngu lu ñu ngi jug par benn. Barki démb RTS la, tey baykat yi, fan yii ci ginnaaw les agents de la santé la woon, temps yi la étudiants yi la, parfois nga dégg ñu ni enseignants yi la. Alors est-ce que jotul tamit, wax dëgg Yàlla, li ñu waxante woon mu nekk le pacte de stabilité sociale, ñu tënkoon ko ni, waaye tamit toog ci benn table ronde waxtaan ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les acteurs?
Ñoom dañoo respecté woon nit ñi. Est-ce que xam nga ne Diomaye businessman la, jaaykatu papaaya la? Diomaye am na tool boo xam ne ay papaaya la def. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tool boobu leer na ma ne récolte bi na mu mën a def demee, na muy ñoree, nañ koy góobee, nañ koy saxalee, dina ko respecté parce que moom mënee na boppam. Mais ñoom nañu mën a def bay investir ci tool, maanaam nañ xam ne baykat yi mënuñu ko. Maanaam ni ngay gis nii, li gën a raar ci maanaam réewul moom, ñoom loolu lañ def, muy baykat boo xamante ne buy ñaxtu. Xaw ma ko woon. Baykat bu ñaxtu moom xaw ma ko. Man courant laa doon gis ñuy ñaxtu, wala tali bu doxut, wala kër gu maanaam quartier bu lëndëm, mais baykat buy ñaxtu xaw ma ko woon. Mais ñoom sàccuñu, du ñu ay sàcc, du ñu ay sàcc, du ñu ay wuruj kan, du ñu ñoo xam ne maanaam dañ leen fekk ca la ñu warul ne, dañ leen fekk ci li ñu waral ne, xeeb leen ci. Parce que man mënuma comprendre, yow yaa war a jënd gerte bi doon état. Man état kan lay ka maanaam ci régime bi laa gis état buy tële ci maanaam ban prix la ñu war a mën a jaay ci marché bi. Yow yaa joxe maanaam semence yi, dinaan ay semence certifiée lañ joxe, maanaam am nañ yàqin ne lépp day sax. Bi nga joxee semence certifiée ba pare, mais mënoo waxtaan ak ñoom ci ban prix la ñuy jël. Loolu dama jàpp ne man nag.
Semence bi aussi, Cheikh, nañ ko parce que semence bi baykat yi ñu bëri nee na kii la de, ba bari na xaw ma buusa ko, bari na suuf di semence bi.
Waaw, xam nga lan moo tax? Xam nga, gis nga baykat yi, Macky Sall daanu loon nekk fii di garaaw garaaw na ay semence certifiée laa leen jox. Maanaam pour ñu may comprendre, mooy gerte boo xamante ne daf la leer ne lii xanaa ndogal Yàlla ñëw, mais mbindee mënul texe du sax. Loolu mooy semence certifiée. Mabouba Diagne moo doon wax ne Sénégal lu tax maanaam ministre maanaam yàqu ci wàllu mbaykat mooy que ne amuñu ay semence certifiée. Léegi nag moom moo dem tànn gerte bi ba jox leen, mais biñ saxalee ba noppi, maanaam mu mënul waxtaan ak ñoom ci ban prix la ñuy kii. Léegi lii buy yàgg, xam nga lan lay indi fii? Dañuy indiwaat beneen balkanisation ak exode rural la ñuy indi, parce que baykat boo fi jox jël maanaam ne ko bayal mu bay, nga jox ko semence mu bay, Yàlla maanaam Yàlla wàccoon na baykat yi, tawal na leen la mu war a taw. 6 mois bi mu séq baykat yi mooy suñu borom Yàlla defaral la ne ko, maanaam Yàlla nañ ko ci génnee. Beneen bi, baykat bi jël na ileeram bay, maanaam jóg na ca ba muy jóg ca teel dem bay ji, maanaam def na maanaam li ko war ci mbay ba mu kii. Léegi état bi moo ci dese. Est-ce que comprendre? Léegi loolu noonu yëpp ma ne la exode rural lay indi. Exode rural bi mooy lan? Di nga fi gis maanaam ñoo xam ne dañuy bàyyi seen doom dëkk ba, bàyyi seen lépp, wala buub seen njaboot ñëw Dakar. Yaa ngi gën a xam ne lu waay dafi seer. Léegi après la la ñuy defaat? Ñu ne waa dëkk ba ñoo ñëw encombré Dakar parce que la ñu boyoon gisuñu ci dara, jënduñu ko, yàqu na. Léegi bu ko defee nag nga gisaat Jean Michel kii, comment dirais, Bamba Cissé di déguerpir, maanaam di déguerpir ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge dëkk ba, te alors que foofu tooñaa ngi lay doon. Bu ñu bëggee faj mbir mi, parce que baykat moom daa am ñetti secteurs yi fi ne, mooy secteur primaire, secteur secondaire, secteur tertiaire. Dañ la ne gis nga Sénégal li koy doxal du secteur tertiaire, comme les services là mënu ci dara. Baykat ak nappkat ñooy jor réew mi. Boo leen suuxalee nag, sa gouvernance bu lajjee nag. Senghor de respecté woon bana baykat yi, parce que Gossas biñ ko nee kan mooy doon sa conseil, ay ba ab baykat la jël def ko chargé de mission. Léegi nguur gi nag, lan moo tax nguur gu ñëw respecté baykat, mais ñoom duñ leen jox kii, duñ leen jox respect bi war a wax ñoom.
Kéemaan la, mën na si wax lépp. Alors Assane, justement comme Cheikh li mu wax sànq, peut-être taxaw dañ leen jox ay semences certifiées, dañ leen a jox lii, sama fii la jógee, fële la jógee. Déjà gis nan bi ñu doog a ñëw, première campagne bi leen ci fekk bi ñuy joxe gerte. Nee nañu ay militaires xuma ay gendarme lañ déployé pour joxe ko. Alors lii yëpp, tout ça pour lan la justement? Bu fekkee dañuy déployer ay militaires pour bañ naan ñi fi nekkoon dañ daan def ay njuuj daan def bambolaan, ñu ko daan jox seen ay mbokk wala ñu ko daan jël daan ko jox seen bopp wala di ko bàyyee seen ay tool, loolu moo tax def li. Alors lan moo nekk jeexantal justement ci baykat yi?
Est-ce que militaires yi sax demoon nañ? Loolu mooy question.
C'est la grande question.
Bi ñu war a maanaam mooy li ma la wax rek, yow aji ñii maanaam folklore moo leen sonal, maanaam li tubaab di wax voyez-moi moom moo leen sonal, maanaam def pour nit ñi gis ma, xam ne maa ngi def te defuma. Donc voilà, loolu mooy indi problème bi yëpp. Man dama doon gis ay nit ñu doon ñëw ci sama toolu paa bi, naan xaw ma état moo leen yónnu affaire yooyu noonu, ban jiwu nga am, indi seen carnet, wax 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 wax. Mais après au finish da ngay gis que ne paa yi dañuy obligé ñoom demaat ci marché bi, ñoom di jënd ci gerte, maanaam parce que tout simplement ñoom li ñu leen jox Baaxul wala doyul.
Tout à fait.
Waaw, engrais bi ñu doon jox aussi, da ngay gis ñuy jéggaani di jëndiwaat engrais. Donc juste pour woon la carrément que ni ñii nii li ñu nekkoon di wax dara dara loo xamante ne nii sàmm nañ ko ak béykat yi, amu ci, amuñ loo xamante ne warloo nañ ko ak béykat yi te def ko ba mu mat. Te loolu noonu nekk na loo xamante ne vraiment ñu ci bëri ci ñoom am nañ ci déception, parce que yaakaar bi ñu amoon ci ñoom ak discours bi ñu doon tenir su ñu yéegee ak le président Diomaye ci villageois la, ci dëkk àll yi la jógee, béykat la, affaire yooyu noonu, amoon nañ yaakaar que ni jooy yi ñu nekk di jooy nii dootul am. Mais dañoo gis que ne affaire bi dafa empiré wu. Au temps de Macky Sall sax la tane woon que ni moment bii nii. Comme ni ko Cheikh waxee tey, depuis l'indépendance Mabouba budget bi mu am, amul benn ministre boo xamante ne nii am nga ko depuis l'indépendance nag, amul. Donc yaakaaroon naa ne rongoñu béykat waroon na fay ci ayub Mabouba Diagne yi.
Tout à fait.
Mais gis nañ que ni carrément affaire dafa gën a empiré wu. Parce que comme ni ko Cheikh waxee, béykat bu taxaw yëkkati pancarte moom, xam naa dina doon loo xamante ne nii dina doy waar.
Xorom la de.
Je pense que ça sera une première au Sénégal quoi. Te loolu noonu vraiment nekk na loo xamante ne nii lu ñuy ñaawlu la, di naan président de la République na woo ay ministre am ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatam, waxaat ak ñoom ñu sàmm li nga xamante ne nii moom mooy instruction yi mu joxe, parce que li ñu nekk di def nii vraiment bokkul dara ak instruction yi nga xamante ni moom la ñu waxoon Sénégalais. Donc voilà, loolu moo ci nekkoon sama gis-gis quoi.
Tout à fait, merci beaucoup. Alors autre point bi ñuy waxtaan justement, Cheikh, bala may joxaat Assane ci loolu noonu.